Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi dellu soir rek jëm ci sortie bi nga xam ne ministère bi def na ko, Mame Mbaye Niang di ministre tourisme. Xam naa jëmmi événement yi ba léegi génn na fi ñaari yoon yoo xamante ni day génn di wax ci actualité réew mi. Boo dégloo ay waxam nag, da ngay yëg ne kuy wax ku bëgg boppam mi ngi wax, waaye ku yéene boppam, kuy défendre ay intérêt boppam mi ngi wax. Ndax Mame Mbaye Niang dañ ko dénk benn responsabilité ci état bi, mooy ministre du tourisme. Nit ñëpp di ci xaar at yi ñu génn wala weer yi ñu génn, lan mooy résultat am, ndax fi ñu toll mi ngi fonctionné dëgg-dëgg wala fonctionné wul. Loolu jàpp naa ne laaj bi ñëpp ko mën a tontandoo mooy ministre tourisme fonctionné wul, fonctionné wul. Ndax jàpp naa ne étranger yi war a ñëw ci réew mi, jàpp naa ne ñi fi dëkk sax ñoo leen gën a tiit ñi fi war a ñëw. Kon jàpp naa ko war a dalal gan, yow mi war a dalal gan gën a tiit gan nga, kon jàpp naa ne doo dalal gan gan. Te jàpp naa ne moom booy dégg muy wax, da ngay yëg ne daanaka da nga naan ndax mooy porte parole gouvernement bi wala du porte parole am, wala da nga naa moo yore enquête bi wala yorewut enquête bi. Da ngay gis yoo xam ne sax police ko waroon a jiitu war koo def, mais da ngay gis mu déclaré ko wala moom mu nekk ca di ca nekk ca. Ndax boo xoolee vidéo yooyu mu doon wane avant police di ko wane, wane na ko, te loolu du woon rôle am, rôle waa police la. Fi mu toll da ngay dégg mu naa ñu ngi ci enquête beeg, ñu ngi ci nangam ak ñu ngi ci kii. Dëgg-dëgg nag dama jàpp ne dafa yëg ne turam mi ngi rës, mi ngi rës. Ndax jamono yee ca ginnaaw mu jëloon engagement ne day yóbbu Ousmane Sonko ci yoon. Jàpp naa booba bu nu xëyee journal yi du nu xëy te waxuñu ci moom. Koo xam ne naka jekk da nga daan bëgg ñu wax ci yow bis bu nekk. Boo demee ba am nag journal yi di wax ci yow bis bu nekk wala nit ñëpp di wax ci yow, kooku amoon nga bés. Bés boobu nag Ousmane Sonko da koo freiné, da koo freiné ba amatu ko. Mu bëgg nag taxaw ci sunu kaw ngir jël bés, jëlaat bés boobu. Waaye jàpp naa ne jeexal na ci bés moom, wax dëgg Yàlla jeexal na. Beneen bi ci desaat, Mame Mbaye Niang jàpp naa ne dafa wax ne bi mu demee mook Ousmane Sonko, xam ngeen ne dem na ñaari yoon, li ci yàqu ci alal foofu rek kenn xamul nu mu toll, ay bakkan rot ci. Man jàpp naa bu fekkoon appel bi mu waxoon waa Sénégalais yi ne leen dama am njaboot, dama bëgg a ragg sama der, setal sama kii, moo tax benn mbindeef, benn nit buy taxaw di ma ñaan ne ma bàyyil Ousmane Sonko, ma bàyyi ko, loolu mënul am, damay dem ak moom ci yoon. Jàpp naa bi mu demee moom ci appel bu njëkk bi, ñu jox ko dëgg, ne ko dëgg-dëgg Ousmane Sonko amul pros, amul rapport. Jàpp naa ne ñu teg ko ca lan ko ca teg, muy 4 weeri kaso yoo xam du ko tëdd ak 200 millions yoo xam war na koo jox. Man jàpp naa ne booba li doonoon aktam, li doonoon galandiram, li rëyoon ci moom ba léegi ba Sénégal di Sénégal, nga xam ne turam dootut fayati, mooy mu ne yéen ñëpp yëg ngeen ne daan naa Ousmane Sonko, lim ma waxaloon du dëgg, sama der set na, jéggal naa ko xaalis boobu nga xam ne daf ma ko waroon a fay, jéggal naa ko. Man soxlawu ma woon xaalis, li ma soxla woon rek mooy mu set sama der, te sama der set na. Kooku bu ko defoon galandiir bu rëy rëy lay doon, te moom xale la. Jàpp naa ne bu fekkee wiisoom paase ne jam ñaajo, war naa dem ba xalaat nan lay def ba réew mi mu man bokk ci ñi koy yor. Xaw ma xam-xamam fu mu toll, xaw ma àgg na ci yor ko wala yoru ko, waaye kon war naa mën a doon ci ku koy yor, mu mën a nekk ci yow sa wet wala mën laa gunge. Waaye nag bëgg a taxaw wax dëgg Yàlla dinu wax, te dégg naa ko mu naa waa Pastef lu nu wax wala ñooñu lu nu wax, wax la joo xamante ni du dëgg. Néew ma dëgg am na fa, waaye li bari du dëgg, ndax waxoon nañ ci man nangam, waxoon nañ ci man nangam.
Ña doon wax vidéo yooyu, ndax ñooñu waa Pastef la? Ay nit ñooñu ñoo doon waa Pastef ci boppam. Xam naa du ne dégg na ko ci Birame Souleye, du ne da koo dégg ci Ousmane, du ne da koo dégg ci kenn responsable mu doon wax ne kii di daw Mame Mbaye Niang wala dara. Loolu ay nit a yor seeni kii rek di wax rek. Te yow wax nga fii ne réseaux sociaux yi kenn du ci jëlee source ak nangam. Journaliste bi nga toogal ne la dinañ ci jëlee source, ndax saa booy wax daanaka rek ci ngay waxee. Kon bu leen doyadil ci wàllu nangam. Benn bi ci des, Mame Mbaye Niang su fekkoon waxam ji bëgg na nit ñi di day dem ci débat yi, télévision yi ñu woote débat, mais mënoo waxtu wu nekk ngay woote ay conférence de presse ñu taxaw di la wax, journaliste bu wax nga harcelé ko, nekkuma fi di teesante nangam. Bu fekkee da ngaa bëgg a leeral Sénégal yi, da ngay dem indi say argument, ñeneen indi seen argument. Comme bin la booleeg Walfadjri 31 décembre, ñu boole la ak maître Ngagne Demba, nga gis nam la def ca débat ba, yu mel noonu la nit ñi soxla. Dem ba àgg ci ne la yow xamoo lii sax, nangam xamoo ko, waaw yéen xamu leen nangam. Après di la ko découter, di la wax naa la nangam mooy nangam, nangam mooy nangam, nga mën faa jële benn leçon, man noo bàyyil benn leçon, mais toog rek di wax naa nangam loolu du dëgg, ku ko wax du dëgg, amuñu dëgg, nangam réew mi kenn du. Te bu fekkee da ngay wax ne nit ñooñu liñ wax du dëgg, pourtant yow fii ci ñi bokk nga li ko wax sax kenn xamul nu mu toll, waaye mën nañ laa citer comme yow wax ji yow la concerné. Nee nga yaa waxoon 2021 ca mars ba ni lii amoon ci réew mi du fi amaat. Loolu yaa waxoon ne du fi amaat. Léegi nan la laaj lii nga waxoon ne du fi amaat, ndax amaat na fi wala amaatu fi? Jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, bu fekkee da ngay wax rek te Yàlla rek nga sédd ci Yàlla, di nga xam ne la nga ne woon du fi amaat, amaat na fi, wala lu ko raw amaat na fi. Waaw, jamono yooyu ngay wax la xale yi wala kii yooyu doon wax naa la deuxième vague dina am, te loolu seen responsabilité lay delluwaat rek, ndax parce que dellusiwaatut ci ñi ne woon du fi amoon, ñi ne dina fi amaat, ñeneen ne du fi amaat, ñooñu concerné wun nu woon. Li nu concerné woon mooy du fi amaat ji nga waxoon jooju moo nu ëppaloon importance, moo ëppaloon Sénégal importance. Mais boo toogee ba loolu am fi, boo nu digaatee leneen ne du fi amaat, wax dëgg Yàlla loolu xel du ko mën a nangu. Tey li am nii ñëpp, képp ko am xel wala nga di waxuma la ñi dëkk ci réew mi, waaye ñi ci dëkkut sax lii metti na leen, metti na leen. Yàq lu toll nii ci alal, lu toll nii ci bakkan dem ci, yàq ci ay xëy, ye dewale ci, yàq ci njàng, yàq ci santé, kenn mënatut a dem, kenn mënta dikk. Sëñ bi nga ne la amoon réglé nañ ko ci 2 fan ak danoo bëggoon ak ci ndox mi, danoo bëggoon a def nangam, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla. Xam nga nit ki boo dikkee fekk ay nit lab ci géej, nga fekk waa ji labul, bu laaj ñii lan lan def ba lab, ñi labul ngay laaj lan moo tax labunu. Foofu mooy loolu mooy question bi. Ni ko kii di waxee ne information du suba la Tabaski, loolu du information ci Sénégal, loolu du information so. Te it dëgg-dëgg wax dëgg Yàlla, monsieur le ministre, bokk nga ci seen yi nga xam ne yaa nekk APR. Coow lii bi muy tàmbali ci Ousmane Sonko, ñëpp doon la ñaan, boroom xam-xam yépp li taxoon ñu lay ñaan du doon la doon ñaan ngir danoo ragal wala danoo, waaye boobu danoo xamoon fii yëf yi jëm si ak lii raam fan la jëm, moo taxoon ñu la doon ñaan. Te sa galandiir dëgg-dëgg mooy nga maye woon. Tey boo maye woon coow lii, saa boo génnee taxaw di wax, dañuy xam ne nit ku bëggoon jàmm nga ni, nit koo xam bi mu jekkoo ab noonam man koo labal da koo seqali, nit ki nga xam ne bi mu jekkoo mbokkam politicien man koo rëppeel, daf koy jox loxo yëkkati ko. Bu boobaa loo waxati ci réew mi, nit ñi dañ lay déglu, te sa message day jàll, sa tur dafiy des, sa histoire doom dafiy des, sa histoire famille dafiy des. Mais heureusement ñëpp ñaan la, xawma mal, heureusement nit ñi ñaan la, nga ne du ma maye. Nga defati loolu waxatu na, nga jekku sam noon, ñu ne ah kii de jekku na ko, ñu ne day taxaw foofu rek, jekku gi mu taxaw ci lay dem, ñu ne mu dikkati ñaanaat deuxième ne day dem deuxième mi-temps, ñu ne kii de jekku nam noonam, xanaa da ko bëgg a jekkali far. Te loola daanaka moom nga def nit koo xam da nga ne kii candidat boo xamante ni ñi ëpp ci Sénégal ñi ngi ci ginnaawam, nga ne kii dinaa fexe ba du dem, du bokk ci élection yi. Loolu jàpp naa ne ku xoolaat sa bopp, xool li nekk ci sa xol, li yëngu ci sa biir xol, te loolu war a nekk li gën a baax ci yow. Loolu jàpp naa lii kenn waru koo xool di ko def sa morom politicien. Waxuma la politicien sax, waaye lii jekku ko jekku ku toll nii. Maa ngi xool bëree Balla Gaye bi ak Eumeu Sène. Dafa am koo xam ne sportif la, mu ne Eumeu ni mu jekkoo Balla di ko dóor noonu, bu ko Balla jekk woon noonu du ko dóor noonu, da koy daan rek. Victoire bi la nit ñi soxla, victoire bi am na, mais victoire ba noppi bëgg a wekkiwaale ay bëñam. Loolu sëñ bi jàpp naa ne lu kiimaan la. Te gis nga loolu Saa boo leblee lu mel noonu, Yàlla da la gis nga. Balla Gaye bi mu ko Eumeu Sène bi mu ko lebalee Balla Gaye, bi ko Modou Lo jàppee, bi mu ko dóoree, bu fekkoon du arbitre ba gaawul, lu ne mën naa xew, lu ne daa mën a xew. Te loola li ko def kat mooy lim lebaloon Balla Gaye bi mu ko jëkkoo di ko dóor dóor yooyu. Ñi xam sport ne dëgg dëgg daanoon na ko, jekk woon na ko, mënoon na ko bañ a àgg ak moom foofu. Mais gis nga fa mu àgg ak moom bi muy laata fi mu toll, yàggul dara mu bëriwaat Eumeu Sène, Modou Lo jekk ko, def ko nu xaw a raw noona. Te lu tax mu def ko nooy gis nga bu du woon arbitre ba lu bari day xew ci làmb ji. Moo tax àdduna, gis nga àdduna, li fi am solo mooy nekk fi dund fi dund gu tey, lu jafe la, dund gu dal. Boo noppee nga yaakaar Yàlla yóbbu la àjjana. Waaye yaakaar yow bis bu nekk nga nekk ci boo condition nit nga yéene ko leneen, loolu Yàlla moo ko dul seetaan. Sunu boroom dafa wax nu mu tuddati, ku baax ku nekkoon Tuubaa gi da daan wax ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi mooy nga jaamu Yàlla dundal benn nit wala nga jàppale ko wala nga kii ko ci, mais mooy Yàlla ci jaami Yàlla yi, loolu Yàlla du ko seetaan. Maanaam mooy Yàlla ci jaami Yàlla yi, Yàlla du ko seetaan. Dëgg dëgg waxte Yàlla sa wax daal, xam naa bu amee xeetu parfum it, parfum bi soriwul, bu amee poids buñ koy peeset bariwul, bariwul, bariwul. Dëgg dëgg yenn saa yi damay wax ne ndax dama war a romb ay image am ak ay kàddoom, duma ko déglu, mais yenn saa yi ma ne naa toog rek déglu ko. Bu dul dara itam am na lu nu liyee, mooy bokk gën bokk Sénégal, xañ na bokkunu ci yéene, bokkunu ci pas-pas. Beneen bi ci des ma ne ñoo bokk sant, loolu moom xañ na naa supporter loolu daal, déglu waxam ji, xool lu ma ci gis daal. Ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.